National RTS di Oumy Sène, moom nag c'est une vraie vraie lionne.
Une vraie.
Loolu yooyu yëpp, côté télé bi daal ak rajo bi laa gën a féete, parce que métier bi ma yàgg bëgg la. Moo tax depuis ma nekkee xale dama daan jël ay bant di ci laxas moo sa def yo comme micro di poser question samay xarit. Léegi nag li naan nit ki loo bëgg rek moom la Yàlla dimbale. Moom ma nekk ci booba nekk RTS depuis 97, maa ngi RTS. Handicap ñàkk handicap, liggéey bi nga xam na ne benn liggéey seddu, liggéey boo gis benn yomb, c'est que day fekk yow nga gëm ko, bëgg-bëgg la rek. Ndax Caaroy Géej ak RTS xaw na sore. Caaroy Géej laay jógee ñëw, su ma jigee yéeg def sama, dama am émission rajo. Saa yu ma xëyee damay yéeg ci kaw def sama émission rajo. Su ma paree wàcc xool équipe bi nga xam ñoom laa war a àndal, ma dem te wàcc ci terrain bi di xool sama mbokk handicapé yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu liggéey. Ñoom tam ma leen jël émission di leen wane ci rubrique la boo xam ni day jàll ci jégg këram te Francisca di ko présenté. Moom fa laay jàllee sama élément yi. Ma ciy def tamit ci wàllu social, parce que des fois ma def am ñoo xam ni mi président de la République, des fois ma def mu jàppale kenn ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñu leen seetaan tamit dañ leen di jàppale. May yënguwaat social tamit. Rajo bi tamit damay def su ma ñëwee def sama émission ma xam-xam la tudd. Émission bi par actualité lay jël, lu xew si jamono bi rek lay waxtaane. Une heure de temps la ma def ko ci rajo bi. Le 3 nag dafa nekk journée boo xam ne dañu ko jaglee ñun handicapé yi. Képp ku si handicapé rek da nga ko war a feete, te képp koo xam dëkk nga tamit sa famille dañ la war a feeteel, même bi dee am nga borom kër ñu war la ko feeteel. Dafa nekk jour boo xam ne ñun dañ ko fonk. Dañ ci bari nag ay organisation, parce que association yi jour boobu ñu ci bari dañuy def seeni association. Ministre bi am na côté yoo xam ne du mën a dem fépp nag, parce que day metti, mais des fois tamit ministre de la femme dina am côté yi muy wàcc. Aïssatou Cissé ba koy nuyu, moom moo nekk président conseil, moom tamit am na côté yi muy wàcc tamit dem fa. Mais nag su ma sañoon chaque le 3 dañ koy def, mais ñu gën ñu jàppale daal. Damay dox social parce que dama may préparer benn arbre de Noël boo xam ne dama koy jox xale handicapé yi xam amuñu moyen. Day am dañuy soxla des fois xale ni muy bànnee xool ñu seen bokk. Waaw, dañuy soxla ay cadeau, mais nag dama koy préparer ci mois de décembre bi. Waaw, bëgg nag dama ci woo lancer message, dama si ñëpp jàppale ci moyen, parce que damay soxla ay moyen. Ministre de la femme dëgg la mi ngi jàppale handicapé yi, mais tam na gën a génne financement yi jàppale handicapé yi, parce que dañuy soxla. Xam nga nekk handicapé amoo métier te amoo ko le financé day metti. Di ci gën a ñaax sama mbokk handicapé yi, nañu am jom. Handicapé chaque jour dama da nga war a am jom, foo nekk waroo taxaw ci ñu lay jox. Mën naa bëgg yow ngay liggéey li ngay liggéey di jox nit ñi. Man loolu laa bëgg, nga gëm sa bopp. Nit foo nekk da ngay gëm sa bopp.
Voilà, am na jom te nangu naa liggéey. Kenn du ko ne boo doon góor déjà. Donc moom sóorul sax affaire de handicap ou pas, parce que mu ngi ci et ambassadrice su handicapé yi la.
Dëgg la.
Puisque mu ngi leen di defal comme yow ni nga koy defee ci média yi tout le temps.
Dëgg la.
Ay promo yu am solo.
Dëgg la. Jéeg ak këram dañu fekk sax juste démb ñu nekk en réunion. Moo tax jëluñu ñi nga xamante ne mooy kilifa yi muy liggéeyal pour ñu wax ñu exactement liggéeyam. Donc loolu bëggoon nañ ko, mais xam naa dinañ fa delluwaat. Oumy nag nekk koo xamante ne jigéenu jàmbaar la. Mais jàmbaar gi, Pape, mi ngi ko amee ci biir këram. C'est-à-dire tey nee na dafa am borom kër boo xamante ne daf ko comprendre, am goro boo xamante ne daf ko bëgg. Nee na famille bi daal ñoom ñoo ko may fit, may ko doole. Loolu c'est important que nit ñi tey jii ñiy dund ak laago nekk ci kër yi, ñu leen di jox li nga xamante ne moom la ñu moom. C'est-à-dire invité nañ fii ñoo xamante ne ni tey jii ñu expliquer, am koo xamante ne ni bu xëyee suba gorom day jël suukar ak meew teg ko ci buntu néegam, ni ko loolu laa seq ak yow, sarax la. Jël nañ ko fi reportage. Donc ak yeneen ak yeneen. Donc tey bu ñu gisee goro boo xamante ne dafa jàpp soxna doomam, def ko comme doomam, tey mu nekk ak laag dafa jonge. Tey bu la expliquer ni nga xamante ni moom lay def biir këram, da nga naan déedéet. Donc day mel ni dara dara jotu ko. Et puis tey ñu jàpp ni rek tey ñu bëri tey war nañoo jël exemple ci moom, parce que taxawul ci mbedd mi tàllal loxo, ñaanul kenn, day xëy suba ba ngoon jot di daan dooleem. Reportage yi c'est pas facile. Tey nga jóge ba pare dëkk fu sori teg ci.
Donc chaque tous les jours ba Thiaroye day jóge foofu ñëw def reportage am télévision, dem def émission RSI, yooyu yëpp da koy def. Donc mu nekk koo xamante ne tey jii exemple la pour ma jël ko ci seen fête bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, muy le 3 septembre, di fête boo xamante ne sur le plan international ñëpp ñuy dund ak laago dañ koy fêter. Tey biñ ko jëlee également, bokk na ci ay association, bokk na ci li nga xamante ni mooy handicapé yi nga xamante ne tey dañoo ñëw nekk ci mbir. Gis ngeen ñu génn léegi, dañuy defar ay drap, dañuy defar ay dàll, dañuy defar ay collier. Moom ñoom la jël noonu ci émission, ma fekk leen fa ci plateau bi, tax ma ñëw waxtaan ak ñoom. Pape daal muy koo xamante ne xam naa nañ dellu si waat ci ay mbiram. Une vraie battante, une vraie battante. Donc exemple la pour xale yi nga xamante ne tey jii ñi ngi dund ak laago te defe ni mënuñu def dara. Tey il est temps tey ngeen xam li nga xamante ne moom ngeen bëgg, jàng ko, mën a génn nag wane seen bopp, te xam ni Yàlla moo leen bindee noonu, te laago du wees. Ku nekk tey jii am na loo xamante ni tey bu la dalee nga nekk handicapé tey jii tey. Donc tey loo xamante ne la Yàlla moo leen ko teg, mais am na ñoo xamante ne ci ñoom du nattu, ndax dañ ko nangu ba pare di liggéey seen liggéey, toppatoo seen waa kër, di dund seen dund. C'est des exemples comme tu dis, Dieyna.
Ci jaamu Yàlla la bokk, yaa Oustaz.
Macha Allah. Alaaji Pape, li jàngale bu rëy la. Xam nga jigéen dafa am fu ko Yàlla, fu ko diine fekk, l'islam am fu mu ko indi. Jigéen fa kaanat tubaau wa tushtara fi l aswaqi wa qad sammawha rijsan min amali shaytan wa xarramu alayha kulla shay'in siwa tadbiri l bayti wa tarbiyati l atfal. Jigéen, l'islam da ko fekkoon ñu koy jaay ci marché bi. Waaw, am jaay ma jigéen ñaata? 100 000. Wàññil ma, 75 000 laa yor. Non, mënul jar 80 000 la
Bu doon heure boobu jamono.
Waaw.
Ndaw marchandise.
Fa la ko diine fekk de. Attention, fa la ko diine fekk.
ay Marchandise ay.
Waaw, tubaaxu wa tushtara, dañ ko daan jaay.
Bu doon loolu mu ngi am ba tey, ay marchandise.
Waaw.
Ah.
Am ñoo xam ne dañ
Kon mi doon day jënd mado.
Waaw.
Moom ala kulli haal.
Noonu la l'islam fekkee jigéen. Noonu la ko fekkee.
Ndaw Kon man damay jënd, jaay ma ñaari jenn ba si.
Am ñoo xam ne dañ ne jigéen na toog ci kër ga rek.
Dafa am yooyu tëb.
Aha di.
Parce que Pape
Jaay ma ñaari jenn ba.
Maanaam Pape.
Dama bëgg cinq ñaatam.
Boo ko waxul woon da ngay jóg léegi plateau bi.
Waaye nag wuy ma, sama ñaar nag mën na ëpp sa juróom de.
Du ma ko
Waaw, dëgg la de, dëgg la de,
Lan laa la wax sànq ci suuf?
Ko sama ñaar rek.
Lan laa la wax sànq?
Kay li ma waxoon ci suuf a am solo.
Mais bu fekk
Dama ne sama ñaar mën na ëpp juróomam laa wax.
Mën na ëpp fukkam, t'inquiète.
Pape, bëgg?
Voilà. Yow.
Te demal oustaz.
Xaaral ma noppi.
Dootoo ko defati.
Wa harramu alayha kulla shay'in siwa tadbiril bayti wa tarbiyatil atfal. Jigéen daal dañ ne woon dañu ko xaraamal lépp lu dul mbiru kër gi ak yar xale yi.
Dëgg la.
Indien yi ñëw, am nañu gisee jigéen ne jigéen ñoom pour fecc rek. Loolu mooy seen culture ba léegi, fecc rek, takkal ko ay bagage muy wëlti wëlti di dem. Angleterre gi 586 miladi ci juddu yonent Yàlla Isa, def nañ benn congrès bu mag. Bi ñu paree ci congrès bi, dañ ne jigéen waratul jàng téere bu jóge ci kaw asamaan. Du jàng Linjiil, du jàng Tawraat, du jàng Zabur, du jàng Alquran.
Ëpp na.
Am ñoo xam ne nee na jigéen waratul wax, waratul lekk, waratul naan, warul lekk yàpp. Déedéet, laa tadhak wala tatakallam. Waaw, warul lekk, warul naan, warul def dara. Am ci ñoo xam ne dañoo gis jigéen ne dañuy jël jigéen, jël kànnaar, bënn tuñu kaw bi ak bu suuf bi, tëj.
Jar nag, jar na Boobu moom jar na ko.
Jar na, war jar na.
Fu leen neex la ñuy waxee.
Déedéet, dama lay maanaam maa ngi fi nga xam ne Fa la l'islam fekk jigéen.
war a kànnaar. Waxuma kànnaar rek, paaka sax daay bënn ko rek.
Baye Cheikh, Baye Cheikh,
seen ginnaaw.
Loxo dina jóge ci man.
Loolu yi may wax ni yëpp ay culture yu passé la, ay civilisation yu jeex la.
Civilisation boobu waroon naa des na.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kànnaar leen.
Boobu kànnaar bi rek war rek, kànnaar bi rek baax na.
Léeg-léeg def ñuy jéppi, xool ñu ne ñu
Léegi daal ñu ne jigéen na nekk ci biir kër gi, fi ñu denc bagage yi, buñ ko soxlaa ubbi kànnaar bi mu wax, buñ ko tëjaat. L'islam mii, l'islam bi mu ñëwee fan la fekk ci jigéen? Ku am doom bu jigéen da nga koy suuli.
Waaw.
Fan la l'islam fekk jigéen? Buñ la fekkee ci grand place bi ne la am nga doom bu jigéen, da ngay xaraamal grand place bi, grand place bi moom jiguma.
Jigéen kay islam kay dafa dooleel
Seydina Omar nee na ñaar Nee na ñaar laay xalaat ci àdduna.
Seydina Omar suul na doomam bu jigéen. Waaw, suul na doomam bu Waaw.
Benn bi damay jooy, benn bi damay ree. Bi may ree, nee na dama jëloon benn yett, benn ngato ko yett ko, def ko nit, def ko Yàlla. Mais su ma demee ba sama tukki, sama yóbbal jeex, ma dagg bopp ngato ko bi lekk, dagg tànk bi, dagg ba Yàlla gi jeex. Saa mu koy xalaat ay ree daf may def. Nee na bi may jooy nag, dama am doom bu jigéen, ñu fekk ma ci grand place bi ne ma am nga doom bu jigéen. Ma ne ah, ñu ne ma looy xaar, jugal dem suuli ko. Ma ne non, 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 dama leen di wan ne jàmbaar laa. Bàyyi ko ba mu am 6 at. Imaginez ku suul 6 ans, mu ne ko kaay gunge ma ci àll bi. Seydina Omar ànd ak doom ji dem ba ci àll ba, teg doom ji, jël pikk bi di gas, di gas, di gas. Doom ji naan ko papa, yaa ngi pënd, di ko faxasal.
Doomu jigéen am yërmande ci
Ba mu toll ci moom, Mu jël doom bi na ko cas ci biir. Doom ji di yuuxu muy suul.
Salaamun xawla min.
Di yuuxu muy suul, di yuuxu muy suul, ba dëggatu ko, maase la ko jug dem. Fii la lislaam fekk jigéen. Moo tax Yàlla ne wa idal mawudatu suilat bi ayyi danbin qutilat. Yéen ñi daan suul seen doom yu jigéen yi à bas âge, ëllëg yawmal qiyaamati di ngeen wax fan ngeen ko teg. Ndax yéen a bind wala man. Foofu la lislaam fekk jigéen. Yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam, jël jigéen, mël Sang sang ba mu set, mël fo ba kanam gi rek di feeñ ak catu tànk yi, catu loxo yi.
Ormal ko. Moo sagal jigéen de.
Dugal ko ci biir néeg bi ne balaa cee kenn jotati di nga am noo def, di nga génnee xaalis bu bari balaa ngaa jot, parce que yéen lii xamu leen ko. Moo tax Sayyiduna Muhammad daan toog ba mu yàgg ne Adduna ñett laa ci bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne an nisaa u, muy jigéen. Moom la njëkk a tudd. Wa qurratul ayni fi salaa, ak concentration ci julli, wa tiibu, ak parfum bu neex. Ñett yi laa bëgg ci àdduna. Xoolal bi mu jiital jigéen. Jigéen moo tax jigéen fi ko lislaam fekk ak fi mu ko kii dafa am référence yu baree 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 bare. Bu xoolee jaar-jaaru Seydina Khadija, Seydina Aïcha, Rabiatul Adawiya, fi lislaam fekk jigéen, kii moom la xam. Moo tax handicapé du ci xel, du ci cër, ci xel la.
Macha Allah. Xel la.
Ci xel la.
Handicapé du loxo bu dagg.
Dëgg la.
Du nopp bu dagg, du pët bu laggi, du tànk, déedéet, ci xel la. Kii xam na valeur yu jigéen. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Mbokk jigéenam it bu ñu ko gisee tamit dinañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Baye Cheikh, tabarakallah.
Voilà, am na jom te jàmbaar la. Et puis voilà, exemple yi nga joxe, yow Saas, am na solo. Ñu leen di béggee. Merci beaucoup.